Oxo, li rafet na. Ndiago baa ngi noonu, Sénégal diaspora. Ndeysaan, 100% baa ngi noonu. Oxo. Ndiago ba simeeku na de. Oxo. Waaw waaw. Ndiago baa ngi noonu. Waaw waaw. Waaw waaw.
Waa jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu réew mi, di nuyu bitim réew. Mbokk yi, di leen xamal ni ñu ngi jëm ci bis bu mag, muy bésu le 19 juin. Ñu ànd ceeg waa Jàmbaar Production, bés boo xamante ni bés bu am solo la ci wàllu lamb, ndax combat bi c'est le combat de l'année, ndax 200% la Pikine ak 100% Parcelle wala 1000% Parcelle. Tey gis ngeen fi Modou Lo, gis ngeen fi Garga 2, gis ngeen fi Gora Sock, gis ngeen fi Papa Sow mi ngi ni taxaw. Kon bés bi moo ko laaj. Balaa may jox Franc, damay jox Modou Lo kàddu gi. Modou Lo, ñoo ngi lay nuyu.
Da nga jox mu ubbi. Waaw, ñu ngi lay fay buur.
Yow la ñuy jox nga ibbi ba pare.
Waaw, alhamdulilah, d'abord ñu ngi sant Yàlla. Lu ñu waroon di wax yëpp daanaka wax nañ ko. Dañuy woowaat waa Parcelle yëpp ak fépp fu supporter nekk, le 19 incha Allah ñu ñëw supporter Franc, ñaar ko Yàlla, Yàlla may ko ndam, incha Allah ñu diwaat ko Parcelle bu soobee Yàlla.
Bés bi ban bés la la fàttali ci wàllu làmb?
Waaw, bis bu mag, parce que bis bi moom macha Allah dafa jaay boppam. Moo tax lamb ji moo doy noonu. Dañuy wax waa Parcelle yëpp encore ñu génn ñëw supporter seen mbër, incha Allah dem arène nationale ñëw indi ndam li le 19 incha Allah. Loolu rek lay ñaan bu soobee.
Kon Modou Lo mën nañ ko xaar arène nationale bi bu le 19.
Incha Allah bu soobee Yàlla.
Mbokk yi, Papa Sow.
Jox leen borom bés bi rek.
Déedéet, yéen la. Papa Sow, ñu ngi jëm ci bés bu mag, ànd ceeg waa Jàmbaar Production. Tey bés bi bés bu mag la ci wàllu làmb. Bés bee ni toll wala adversaire bi moo toll noonu?
Waaw, sant Yàlla rek, comme li Modou wax la ñuy waxaat rek. Ñu ngi woo boom doomu Parcelle yëpp, bu leen ragal dara. Affaire bi xoolal rak tak la, ñëpp leen ñu dem ñu jëli sunu li ñu moom. Arène nationale le 19, Parcelle bu kenn des na, ñëpp ñooy dem jëli lu moom incha Allah. Rak tak amul yoole.
Sokh nee na fépp fu ngeen fa taxaw dina leen jël si.
Waaye loolu rak tak laa la wax, rak tak.
E mbokk yi, ñu dem droit au but. Waa jaa ngi noonu, kii mooy adversaire Sokh. Sokh, kii mooy adversaire Sokh. Franc, gis nga barki démb Sokh, gis nga 200% bi. Est-ce que xam nga ni 200% bi yaa leen génne? 200% bi da nga ne 200% bi ngay tas. Loolu nga wax, fan nga ko teg? Ma bàyyi la nga nuyoo d'abord.
Avant tout dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, avant tout dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Di nuyu suñu dëkkandoo yi. Waaw, di nuyu suñu dëkkandoo yi. Di leen jégalu bu baax a baax. Parce que waaw, di nuyu suñu dëkkandoo yi, di leen jégalu bu baax a baax. Parce que ku woote ñu wuy si la rek, loolu rek dafa neex ci xol. Aussi tamit dañoo xaw a tardé ak guddi bi néew, di leen jégalu bu baax a baax. Aussi tamit di rendre hommage à Moussa Dioum, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, ak Basir Cissé ak Atap, coach Atap. Ñoo ñëpp ay doomu Unité 7 lañu. Rawatina képp ku génn àdduna, Yàlla na suñu borom yërëm te jéggal la te xaar la àjjana. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Mais Franc, démb, barki démb dañu dem fee Pikine, gis 200% bi, Eumeu Sène génn, Ama Baldé, Boy Niang. Loolu wax la de. Loolu du ay fo. 200% bi ñoom ñëpp jug di waajal bés boobu noonu. Amul dara lu mu déstabiliser ci Franc.
Non, parce que man lii actuellement li may gis nii, li ma nekkal li famille la, parce que ñooy nekk matin, soir, midi. Amul benn bés boo xam ne dañuy toog te duñ déggante. Modou suñu grand la, Papa suñu grand la, même chose. Ñu ne ñoom Gora ak ñoom Dioum de Garga de yeneen gars yi, bu ñu limee dañuy juum. Li actuellement famille la, li nekkatul ay 100%, li famille la. Lu ko tëgg tasu ko. Ñoom lu ñu indi 200% dimanche, ñetti ponkal yëpp xaj nañ ci. Lu leer laa la, ñoom ñett ñëpp naa leen indil ngeen.
Mais Sokh nee na boo jógee ci moom dootoo laajati mbër. Nee na foo taxaw, nee na est-ce que li ngay wax di nga ko dëggal le jour si. Nee na foo mën a taxaw dana la fa fekk. Nee na boo xeexee mu duma la, nga bëri mu daan la. Soo koy wax de du suñuy wax.
Maa ngi koy xaar ba bés ba incha Allah.
Loolu rek nga ko mën a tontu.
Si.
Lan moo tax nga ne ñoom ñeenti ponkal yëpp, ñoom ñetti ponkal yëpp xañ nañ ci dimanche bi? Yow foo ko teg ba tax na nga wax loolu?
Damaa wax ñoom ñëpp yëngatu.
Ñi di daw gauche, ñi di daw droite, moo tax ma la ñoom ñëpp xaj nañ ci. Amul problème.
Waaw Franc.
Waay.
Dañuy ñëwaat si combat bi tuuti rek. Jàkkaarloo boobu laa bëgg yéen ñaar. Parce que ki nga xamante ne mooy Sokh léegi yéen ñaar war a bëri ba dem ardo. Kaj kaj bi day war a bëri. Loo koy wax?
Non, sekkuma ak moom, sama supporter bëgguñu mu yab moom. Waay.
Ay ca mbër, mbër, ñu gis ngay bàkku di wàññi sa ñetti baaram, lu waral loolu?
Ah, ñetti barigo yi la yi ci ginnaaw. Yi ci ginnaaw.
Waaw waaw. Yaa ngi ci la nga nekkoon, 30 secondes nga ko may ba léegi.
Tey laa ci gën a nekk. Lu leer laa la wax. Fraction de seconde.
Et Franc, ñu bañ a naxante.
Waaw.
Ñu bañ a naxante.
Waaw.
Ñetti barigo yi kan ak kan la?
Waaw, ñetti barigo yi.
Kan ak kan la?
Xam nga ko. Jaru ñuy ne fi di wax. Comprendre nga? Nañu bàyyi wuy ma, may ma ñëw rek. Dafa guddi. Comprendre nga? Dafa guddi te gaa yi ngi julli fi ci jumaa ji, ñu xaw a joxe cër tuuti. Xam nga, ñu xaw a gàttal wax bi. Dimanche ñëw na ba pare. Ñu ñaanal ñëpp ñu fi teew. Képp ku ci ñibbi nga ñibbi ci jàmm. Encore une fois di waat waa Parcelle 1 ba 26, doomu Parcelle, waa Grand Yoff. Sama mbokku njaago yi, maa ngi leen di woo bu baax a baax. Waa Tmax yi.
Mais Franc, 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 mais Franc, mais Franc, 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 toujours ci sa communication, may ñu benn question bi rek lañ lay ñaan.
Waaw, may ma, may ma, may ma.
Benn question bi rek nga eggale. May ñu benn question bi, ñëwal. Benn question bi toujours sénégalais yi dañ koy laaj. Benn question bi buñ la joxee Sokh ba léegi, mooy ci sa communication saa su ne da ngay mel ni kuy bëri mbër mu ndaw. Da ngay mel ni kuy bëri ku amul benn expérience. Da nga ko nawloowul. Da nga ko xeeb wala lan moo xew? Est-ce que loolu mënu la juumloo?
Xam nga ku ne ak nu muy gisee, comprendre nga? Mais man famille bi ma nekkal ni rek, fii am na lépp, lépp a ngi fi, yaa tout, comprendre nga? Comme amul leen lu ñuy ne fii di tiit wala lu ñuy ragal. Fii lépp a ngi fi, yaa tout. Fii mooy Parcelle PA. Yaa may dégg? Waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggu ko.
Waaw, di nuyu encore une fois ñi nga xam ne jàpp nañ ci, ku ci mel ni monsieur le ministre Amadou Ba, jàpp na ci bu baax a baax. Suñu maam Père Ba mooy suñu président écurie, ñu koy nuyu bu baax, ak écurie jàmbaar yëpp. Ñu ngi nuyu aussi tamit suñu père Ndiougo, père Ndiougo Dia muy fii, ak Yaram Gueye, coach Lato ak Souka Balla Diouf. Ñoom ñëpp ñu ngi nuyu Parcelle, mu wëru Parcelle yëpp, ak Bisinti aussi tamit ñu ngi koy nuyu, njaago bi ah. Waaw, aussi tamit di dem ba Belgique di nuyu sama benn grand muy Khalifa Sankare, série Maam Kumba. Maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi jàpp nañ ci combat bi daal. Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen gërëm, di leen sant. Waaw, di wax nag l'international Youssou Ndoye, gisaguñ la, doom nday Goro Sak ak Modou. Gisaguñ la. Waa Tmax convoi dimanche dañuy teel a yoole stade bi, dama bëgg ñun ñëpp ñu teel a takku, yaa ma gën a xam. Di nuyu aussi tamit waa Dooleel Franc, waa Dooleel Franc, maa leen di gërëm bu baax, di leen nuyu. Interset bi ma dëkk, maa leen bàyyi ma leen. Parcelle yëpp dañuy bu ñu limee dañuy juum. Waa Open Dio, xam nga, waa Grand Yoff, ñoom ñëpp aussi tamit, njaago yëpp gis naa leen. Waa Open Dio, ñoom ñëpp gis naa leen. Maa ngi bëggee ñëpp, di ziar ñëpp. Yàlla yàlla def jàmm ba le 19 incha Allah. Njaago si ndey, njaago si baay, ay njaago lañu. Jaajëf waa.
Mbokk internetu MPROD TV yi, tey ñu ngi en face de le grand Babacar bu les arènes. Kii moom ku ko xam xam ne analyse am, ay reportage am, ñëpp ko xam ci làmb. Babacar, ñu ngi dëgmal bés bu mag diggante Franc ak Sokh. Ñoom ñaar ñëpp gis nga seen état. Dimanche jot na, sumeeku nañ, buñ ne runkum daje luy am.
Waaw, Madoune Diouf, maa ngi lay nuyu, di nuyu internetu MPROD yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom. Madoune, dañoo jëm ci combat boo xam ne maanaam nu la neex mën nga ko koo tuddee. Bu la neexee nga ne combat de la jeunesse la, te sax loolu la doon combat sa combat ay xale lañu. Yaakaar naa nag bu mag dee am, xëy na Sokh moo xaw a mag tuuti ci at, yaa ngi dégg, mais mën naa bañ a bari. Kon ñoom ñaar ñoo bokk génération, rawante seen dugg ci làmb tamit. Boo xoolee du lu yàgg. Boo xoolee Sokh mu ngi ci 14 combats, am 10 victoires ak 4 défaites. Franc mësul am défaite, ci 10 combats la nekk. Kon mu nekk combat boo xam ne, Madoune Diouf, combat buy dekkil làmb la, combat la boo xam ne maanaam day relevé waat làmb, day andiwaat beneen relève, parce que maanaam ku ci daan si ñoom ñaar bés boobu di nga am foo dugg ci làmb par force. Ku bëgg ak ku bañ da ngay am foo dem ci kaw làmb, ci biir làmb. Bi ci des mooy ku daanu tamit di nga continuer di desaat ci làmb, parce que ay xale lañu, di nga am ñoo jokkool.
Mbër mu ne bu waxee ni mu bëree, ni mu waxee.
Waaw.
Bu bëree lu muy am.
Waaye ñoom ñaar li ñuy waxee pour man duñ ko bëree. Loolu waxu làmb la rek, Modou, dañuy naxante rek. Parce que la moo tax dañuy naxante, Franc kere bi mu jógee Belgique, man bokkoon naa si ñuy dem aéroport jëli ko. Franc bi ma gisoon bés boobu, volume laa gisoon ci Franc, mais ci diggante bi ak tey Boo gisee Franc, xam ne poids bi mu andi woon dindi na ko ba mu set wecc. Kon naxante bi déjà depuis ñu ngi naxante foofu. Sokh nag, boo ko xoolee, maanaam maasam, da ngay gis ne daf ko xaw a gën a yokk. Mais ci biir yokk bi damaa seetlu leen, gis naa keroog mu daw benn 100 mètres bu doy waar ci open press am. Mu mel ni kon moom tamit daa mel ni li mu yor ci poids de forme am noonu mu dawee, bu dee moo ko moom tamit ama atu la pour moom. Franc tamit lii bu dee da ko def ngir am rapidité, vivacité, dafay baax, parce que combat bi gaawaay da ciy bokk. Ku gën a explosif, ku njëkk a agressé sa morom, pour man da nga koy war a mën a daan ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Amul xaar, du combat boo xam ne da nga fay nekk di xaar.
Kon si yow combat bi du yàgg selon yow?
Non, sama gis-gis loolu laa yaakaar. Xalaat naa bu ñu laalantee man naam bala ñu tàqalikoo jël la am. Sokh nag li ko arrangé pour man mooy mu agressé Franc. Bor bi wàccee loxoom, moom daa war a xeexi. Xeex rek la war a andi ak moom.
Ñoom ñaar ku ci gën a bën bëre, ku ci gën a bënn bëre?
Bënn bëre, maanaam boo ñëwee ci li avec frappe. Sokh dafa bëri façon yu mu daane ay mbër. Parce que yenu na mbër, yaa ngi dégg, mbër jël si na ko mu fàq ko. Sokh bëri na ay jël yu bëri yu mu daane mbër. Kon Sokh man nga ne bëri na ay kele yu muy bëri si biir làmb ci lutte avec frappe bi. Franc nag ci lutte avec frappe tamit, di combat yi ñu gis mu bëre yëpp, boo xoolee li mu bëgg ci yow, saa bu ko amee ci yow, maanaam leneen la ñuy wax, dañ naan sax combat bi daa yomb, parce que saa bu dawee ñëw tel la, bés boo dégg ne tel na la, bu sa loxo ajoo fu loxo droitam bi dawee ci loolu wër sa faar yii Madoune, boo bëggee dégg dëgg da ngay ñàkk. Waaw, doole mënta dox jàmm ci bés boobu. Doole tamit dina ci feeñ, ndax liy jeexal combat bi, maanaam action bi lu mu garaaw garaaw, il faut nga ànd ak doole pour mën koo def. Kon ñoom ñaar boo bëggee dégg dëgg, bëre pire la ñuy andi ak sañ-sañ. Sañ-sañ bi nag il faut mu am ci biir combat bi. Sañ-sañ bi mënu cee ñàkk. Ñaari mbër lañ yoo xam ne nag boo bëggee dégg dëgg daal, ay mbëru tamit cosaan ak aada lañu. Ndax lamb ji ñu tëgg nii, waa jàmbaar, lamb ji ñu tëgg dimanche, Madoune, lutte avec frappe la, mais lutte simple da cee saf sap. Bu ko Momo Ngom di way, Mbayang Lum di ko, bu ko Momo Ngom di tëgg, Mbayang di ko way. Franc nga xam li mu def ci lutte simple ay at a ngi nii. Franc boo calculer ay victoire am, ay défaite am ci lutte simple, su ma jumul 4 la xaw ma 5, bariwul. Li mu am ci ay ndam kenn xamul nu mu toll ci lutte sans frappe. Kon kooku xam nga wàllu simple bi Reug Reug poussé tuuti, Franc rek ngay dégg. Kon kooku daa saf sap ci lutte simple. Sokh léppam cosaanu séréer la. Xoolal Sokh bi muy bëree gàmmu gay kera, li mu dégaase. Sokh su fëlee rek da ngay xam ne mbër moo génn, te loolu lu jafe la ci mbër. Mbër génn rek mbadun tël daa baax ci mbër. Lamine, bàyyi li ngay def, fël jekki rek ne tël. Waa Lamine la, xam nga moom maag moom benn lañu. Mais Madoune, tël daa baax ci mbër de. Waaw, mbër ne tël rek.
Déedéet, Franc am naa ko.
Madoune Diouf.
Waxal ci combat bi, kan mooy favori?
Non, favori combat bi moom.
Waaw.
Favori combat bi. Waaw, xam nga biir parcelle laa nekk, Madoune. Fii laa taxaw biir parcelle. Unité 7. Du fii mooy terrain Sénélec. Bu ñëwee ci lutte avec frappe, Sokh mooy favori. Parce que xam nga lu tax? Bëre na 14 combats. Yaa ngi dégg? Am na ci 4 défaites. Am na ci 10 victoires. Est-ce que yaa ngi dégg lu ma lay wax? Bëri na ci ay bés yu mag a mag a mag a mag a mag. Te itam ay mbër la daan, daanut ay mbëru caaxaan. Dugg ci tournoi. Loolu boo ko andee ci côté boobu mën nga ko jox favori, mais légèrement. Franc nag daa am lu mu def loo xam ne dafa bëre ñetti combat yu ko wane. Bi muy bëree ngeer, bi mu ko daanee dañ ne daa yomb. Ñu jox ko ki nga xam ne nii moom moo di Bébé Saloum, mu ñëw effacé ko. Mook Tyson 2 ñëpp dañoon Franc fii lay teerale. Boo xoolee xeex bañ doon xalaat ci Tyson 2, ca la ko Franc fekk dóor ko mu daanu, mu bëmax ko. Pour man maanaam daf ko kawote. Mais nag lamb ju ñuy dem te amul favori, man Babacar jooju lamb gisuma ko. Sokh laa jox favori, légèrement nag laa ko jox. Yaa ngi dégg ci cadre sport. Waa Parcelle duñ d'accord, mais sama xalaat la.